Mohamed, kaay, kaay, kaay. Ki njëkk plainte nu mu tudd? Maxaba. Ki njëkk plainte nu mu tudd?
Maham Ka.
Maham Ka. Keneen ki?
Après association internationale.
Jëluma power bank de.
Association Alpulaar. Association internationale Mandando.
Association
internationale Mandando.
C'est bon, c'est bon. Maham Ba.
Maham Ka.
Maham Ka, ok.
Maham Ka.
Ok.
Association internationale Diawando.
Xaar, xaar, xaar.
Ma jox la wala soxla woon tablette?
Diawando day fay wala indi.
Ma jege.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors ba léegi, depuis ce matin daanaka 10 heures, ñu ngi au niveau de la cybersécurité. Teewaay bi fii li ko waraloon mooy jëm ci le dossier Ngoné Saliou. Gis ngeen que ni journaliste la au niveau de Sans Limites, yëkkati woon ay kàddu ay bés yu ñu génn jëmale ko ci li nga xam ni mooy situation politique bu Sénégal. Mu ne kàddu yoo xam ne également mi ngi ko yëkkati woon jëmale ci ancien président bi di Macky Sall. Kàddu yu xawoon na ñagas, ñu jëkk ko décrire noonu. Mu nekk loo xam ne gis ngeen daanaka benn pàcc ci ëtt yu Sénégal dañuy wax les Alpulaar yëkkati ko seen kàddu yoo xam ne que ni kàddu yi daf leen a offensé, daf leen a transgressé, nekk loo xam ne dëppawul ak yoon, daf leen a tooñ ba fa tooñ yam. Nekk loo xam ne également gis ngeen ay plainte yoo xam ne jugoon na jëm ci daanaka bokk na ci Maham Ka ak yeneen organisation yoo xam tey jii taxawoon nañ di militer à ce que li nga xam ne mooy yoon bu Sénégal yëkkatiku jëm ci ndaw si di Ngoné Saliou. Finalement gis nañ li nga xam ne mooy plainte yoonu mujjee daal di instruire, convoqué ko au niveau de la cybersécurité. Tey jii daanaka ba sur le mois presque 12 heures de temps wala 14 heures de temps, depuis 10 heures ba 22 heures jàpp 23 heures, ñu ngi woon fii di ànd ak yéen ci mbir mi. Mu nekk nag globalement première jàngat bi li nga xam ne moo di atte, li nga xam ne moo di confrontation bu yàgg a yàgg digganteem ak li nga xam ne mooy enquêteurs yi nekk ci biir, ndax daanaka bésu lëmm lañ fi def tey jii. Gis ngeen à la fin mujjee naa jeex. Li ñu am comme décision finale mooy Ngoné Saliou, gannaaw buñ ko dégloo, tee ko dir bu yàgg a yàgg ci biir li nga xam ne mooy cybersécurité, à la fin bàyyi nañ ko mu dellu ca njabootam. Mu nekk événement bu nga xam ne tey jii moo am ay mbokkam kon war a am mbégte mu am solo jëm ci moom journaliste bi. Alors bu ñu taxawaatee ci kàddu yi, jëlal ñu koy baamtuwaat, Sénégal yi bëree bëri gis nañ ko, ay kàddu la woon mu yëkkati ko jëmale ko ci ancien président bi nga xam ni mooy Macky Sall. Waral ni ma ko waxee rek, daanaka ñu bëree bëri jàpp ni kàddu yu dëppawul ak yoon jëm ci place publique bi, surtout mu nekk journaliste boo xam ni Sénégal yi am na ñu koy suivre, également am na ñu koy bàyyi xel. Waraloon tey ji gis ngeen rek li nga xam ni mooy kuréel gii di la cybersécurité, la police de la cybersécurité daal koy woolu woon. Mu koy à partir de 10 heures la fi nekkoon boobaak léegi. Daanaka ay mbokkam, ay ñooñam, ñu bokk rédaction di waa Sans Limite, ñoom ñëpp ñu ñëwoon a teew ngir fekk li nga xam ni mooy mbir mi. À la fin gis nga li nga xam ni moo fi mujjee tukkee, daan nañ koy kon bàyyi, mooy l'information principale. Ginnaaw bu ñu ko dégloo, amaana bari na ñoo xam ne jaar nañ fi ci ay Sénégalais yoo xam ni convoqué nañ leen di leen déglu. Am na ñoo xam ni dem nañ garde à vue, am ñoo xam ni à la fin mandat de dépôt lañ mujjee. Mais tey Ngoné, heureusement pour elle, jàmm am na ci ay mbiram ginnaaw bu ñu ko dégloo. Amaana li nga xam ne mooy enquêteurs yi gis nañ kan yi amuñu loo xam ni gis nañ loo xam ne peut-être kàddu yi mu yëkkati ak baalu bi nga xam ne def na ko, peut-être ci lañ sukkandiku ngir bàyyi ko mu dellu ci njabootam. Mais liñ mën a wax rek, amaana am le plus de développement jëm ci mbir mi ginnaaw li nga xam ne daan nay am ñëwal tey ci moom journaliste bi nga xam ni mooy Ngoné Saliou. Mu nekk daanaka situation politique ak situation médiatique boo xam ne Sénégalais yi fan yi ñu ngi koy jànkonteel, ay kàddu yoo xam ne Sénégalais bari ba ñu ngi faral di ko gis ñu ko yëkkati ci média yi, ñu jàpp ni peut-être am na lu ci dëppoowul ak yoon wala déet. Wala de toute façon rek lu ñu mën a wax mooy Sénégal am nañ justice, ndax une population dafa am lu ko régir muy ay loi. Loi yooyu ay justice, ab justice moo koy doxal. Nekk li nga xam ne tey jii gis nañ li tukkee au niveau de la cybersécurité. Moom ndaw si, ginnaaw ay bés yi ñu génn, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, daanaka tey jii nag ñëw na ci jàmm ak salaama répondre déféré à son convocation. Mu nekk li nga xam ne à sa convocation du moins, mu nekk lu nga xam ni tey jii mujjee naa ñëw. Gis nañ ko ci bëccëg, daanaka mu nekk ci balcon yi cybersécurité taxaw ànd ak i mbokkama. Gis nañ daanaka ci bëccëg gi ay mbokkama ñoo xam ne ñëwoon nañ teew fi, yend fi ak confrères yi nga xam ni ak consoeurs yi nga xam ni ñoo la bokkal di Sans Limite. Également ay yenn parti bi di Pastef les Patriotes, gis nañ fi ay militants yoo xam ni ñëwoon nañ ngir gunge ko moom ndaw si nga xam ne mooy Ngoné Saliou. Mais nag à la fin daanaka ci côté am mën nañu plus de peur que de mal, ndax mënoon naa gën a métti ci moom ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Également gis nañ daan nañ koy déglu ba 22 heures, 23 heures, finalement ñu bàyyi ko. Kon amaana dina nekk benn leçon de morale boo xam ni daan na koy fas yéene tiré li nga xam ne am na, ndax na quoi qu'on puisse dire, kàddu yi xawoon naa ñagas, mais tamit am na grandeur, am na li nga xam ne moo di xel mu màcc taxaw jéggulu ci kanam Sénégalais yi. Xam.
Xamul leen que ni kàddu yi ma yëkkati amul lenn loo xam ni laale na ak wàllum xeet wala lu ni mel. Damaa wax rek jëmale ci benn doomu aadama, nekk loo xam ni amaana bokk na ci li nga xam tey ji waral na ñu bàyyi ko mu dellu ci njabootam. Kon dossier bi mën nañ jàpp ni fii la daal di yamande, ginnaaw taxawaay bi nga xam ni yéen Sénégalais amoon nañ ko, yëkkati seen kàddu baax a baax di ñaawlu li nga xam ne waxoon na ko ci ay kàddu. Mais nag à la fin, justice bi nga xam ne moo am habilité yëkkati kàddoom jëmale ci, def na ko en toute impartialité. Amaana tey ji dinañ xaar suba yan fànn lañ ko bàyyee, lan waral ñu bàyyi ko, lan la teg ci kanam enquêteur, dinañ gën a am ay développement yu am solo. Mais liñ koy jeexal rek mooy àdduna moom boo yëkkati kàddu, dañu faral di wax naan dans la vie, booy faral di yëkkati sa kàddu, da nga war a am lu ñu duppee un vide intérieur. Maanaam daanaka boo dee xalaat lépp loo xam ni ay kàddu yu ñagas la wala loo war a wax, càmbar ko, xoolaat ko. Boo dee wax, bul wax di mer, bul wax di kontaan, vider sa bopp ba pare nga wax en toute li nga xam ni mooy conscience tranquille. Bu ko defee rek jàmm la ci fekk. Également di rappeler rek ñu gën a taxawaat ci tënk li nga xam ni moo tënk le journalisme. Ay règle la, ay éthique ak déontologie la. Également boo dee wax, nga xool ka ni da nga dem defi formation, jàng, toog ngir yëkkati sa kàddu, ndax lu mu bon bon ba ñuy def journalisme, ni ma ko waxee rek, on nous disait toujours que la radio annonce, la presse écrite démontre. Li nga xam ni la radio annonce, la télévision montre, la presse écrite démontre. Le journaliste travaille essentiellement sur les faits. Maanaam journaliste ci li ñu jàng rek lay daal di taxaw di ko faram-fàccee. Ñu wax aussi que ni chaque jour que Dieu fait, le journaliste professionnel de l'information et de la communication se rend sur le terrain à la recherche d'informations. C'est son quotidien, son devoir d'informer les téléspectateurs, l'envoie souvent collecter cette denrée qui est l'information. Maanaam journaliste bi li ko yëkkati mooy dem wuti information, synthétiser ko, jox ko li nga xam ne mooy askan bi. Je pense que base boobu war nañ koo gën a bàyyi xel, ndax tamit quoi qu'on puisse dire, le journalisme, c'est un métier noble boo xam ni war nañ koo gën a mën a jox cër, jox ko gëdd, jox ko situation bu am solo. Alors loolu moo nekkoon ponk bi. Ah, di sàkku képp koo xam ne journaliste nga amal taxawaay bu am solo, di leen jox dig daje xam naa beneen incha Allah ci beneen ponk. Ngoné Sow libéré nañ ko, moo nekkoon l'information principale. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm. Loolu doon wax sànq man dafa vide.